Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné. Daaru Maam Omar da liggéey lépp lu xew ci Daaru Salaam mbaa mu génn Daaru Salaam, dañ fa yónni Amadou Daam mbaa ku mel ni moom ci liggéey.
Sa maam aw seen maam nee na. Faarox nee na waqad faaraqa ruwaa. Ndey dama ma jaral lii rek, waaye ay yaama dara ma def, waaye su ngeen ma topp damay ba màggat naa. Waqad faaraqa ruwaa ila Allahi wahdahu yanaalu maqaaman la rajaa li xayri. Waqad faaraqa. Waqad faaraqa ruwaa ila Allahi wahdahu yanaalu maqaaman la rajaa li xayri.
وقد فارق إلى الله وحده ينال المقام لا رجاء خير.
Baay daa nee na waqad faaraqa ruwaa ila Allahi wahdahu yanaalu maqaaman la rajaa li xayri.
وقد فارق الروح إلى الله وحده ينال المقام لا رجاء خير.
Faarax nee na waqad faaraqa ruuha ila Allahi wahdahu yanaalu maqaaman la rajaa li xayri.
وقد فارق الروح
Waaw.
إلى الله وحده ينال المقام لا رجاء خير.
Faarax nee na fa xaqa xaqa laa والحق حقه فلا حق في حق في
وقد فارق الروح إلى الله وحده ينال المقام لا رجاء خير.
Sa maam nee na aw seen maam nee na wal Mustafa wal Mustafa akmalu naasi wa xayrihim xalqan wa xulqan wa atqaahum bi rabbihim. Dikkal am am.
رب السماوات والأرض رب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. والصلاة والسلام على من بقشال الروح قد تهلى، بغسال النفس قد تقلى، سيدنا ونبينا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه رضوان الله عليهم أجمعين. أيها الحاضرين والحاضرات، نحييكم بتحية المسلم وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Noo ngi.
Leen di nuyu ci turu sunuy kilifa, sunuy mag, sunuy wayjur, di nuyu taalibe yi yëpp, di nuyu dëkkandoor yi, di jéggalu it ci ñi nga xam ne ñu ngi leen di tànqal, di leen yàqal seeni nelaw. Di gërëm seen teewaay ci xadara bi, di ñaanal xalifa bi Yàlla yàggal ko fi. Fi mu bëgg a jëmale mbooloo mi, yal na fa mbooloo mi jëm. Ki topp ci moom daan fi teew te ngant tax teewu fi, yal na ngant li dañ ba déwén mu mën fee teew. Njaboot si dala jamono ndaw gi yëpp yal nañ fi yàgg. Li jullit ñi bëgg ci ñoom yal na ko Yàlla def. Kon ñu ne naa wax tuuti, ah, ma jéem rek, ndax man sëriñ bi wax dëgg Yàlla gàmmu Kër Mbooli gi ba tey bàyyi ko, maa ngi doon nelaw sax waaye dama bëgg. Te itam wax dëgg Yàlla li Sëriñ Modou wax, wax mënatul ko romb. Xanaa cappaacoli gi
Waaw, day dëpp gi.
Day dëpp gi dafa dul kuy jeex, ndax si daa ñëw tagg na ko tagg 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 ba yaakaar ne matal na, mu ne fa xel mu naa innahu la mursalul basar wa innahu sahidun saadaati kulli. Mu ne man sama xam-xam ci Rasulullah yi mi def daal fi nii, waaye nag mooy sayyidu saadaati. Mu ne wa in taqaala zawul ilmi fa qawluhum min mawjil bahri min al muxtaari multasim. Alaaji Omar Ndaw wax na, Xaadimu Rasuul wax na, Maam Alaaji Maalik wax na, Maam Abdoulaye Niass wax na, Moodu Busiri wax na, ñi Yàlla xamal ñëpp wax nañ ci Rasulullah. Waaye sama maam ne wax yëpp boo ko dajalee Ousmane dafa mel ni duusu géej bu toor ba ca kaw di mbësante, noonu la mel ci Rasulullah. Kon Moustapha du jeex. Maam Borom Tuubaa ne ayatu taa Ahmada laa tatana sarmada wala tuwaasawil huda hanqata bil qalami. Xaadimu Rasuul, mbaa xam ngeen lan mooy Xaadimu Rasuul Ousmane? Dana ko waxaat tey de. Ma ne Xaadimu Rasuul du bàyyi du mu neex nga tuddee ko sa doom. Ajaa nee na balaa déwén yéen nga demal. Umu Kalsum, ma ne Xaadimu Rasuul du doom ju mu bàyyi du mu neex nga tuddee ko sa doom. Doo ne ma lu tax? Dafa nekkul turu basang. Tur wi turu maqaama la, liggéey koy may ak ngërëmal Yàlla. Waaye nag Sëñ Tuubaa rek tudd ko Abdu. Képp koo xam ne toog nga ci bisaatul qurbaaniya, Xaadimu Rasuul ngay doon. Waaye Sëñ Tuubaa moom la Yàlla may mu siwee Xaadimu Rasuul ba ñëpp moom la mooy Xaadim. Waaye sama maam Xaadimu Rasuul.
Xaadimatan rabbi sama wax de.
Kon kooku du jeex. Seydi Alaaji Omar Ndaw, dama amoon benn dëñ war ko teg ci lii, maa ko tàmbalee woon poos fii laa koy yeggalee tey. Jigéen ñi xam nañ dëñ de, mooy wal bu teesagul. Wal bu teesagul. Xam naa ñoo ko mokkal som duñ ko xam. Seydi Alaaji Omar Ndaw ne waroon ma ko Mustafa. Ashhadu an la ilaha illallah sul jalali wal ikram jawadu majid samad shahadatu man yastayqinu wa yuhaqqiqu bil musahadati wal hayaan wa yastabdilu wa yastadilu bil hujjati al bayin wa qawati al burhan ala al haqq. Subhanahu wa taala wahidun fi shaati wa sifaati wal afaali. Mu Sifat bi sifatil jalaali wal jamaal. Mustawjiban lil jamaali la tibaa lahu fi zaati wal wasf. Boobu mooy bi mu dooroon poos taxumaa jóg. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi abduhu wa rasuluhu. Qad istafaahu abdan saabiqan fi amrillahi kulli abidin wa faiqan fi tawhidihi wa taqdisihi wa ibadati kulli abidin. Wa rasulan qaiman bi huquqi tajliyati al asma'i wa sifat. Moom bokk ci. Mu ne rasulullahi Yàlla tànn na ko, jiitu na ci sant Yàlla, jiitu koo xam ne kenn dootu ko jot. Bi ko Yàlla bindee leer, rënk ko ci fukki hijaab ak ñaar, génnee leer gi, leer gi dafa daw ba ci hijaabu asamaan, mu tissooli. Wa qaala alhamdulillah. Yàlla ne ko, li haza xalaqtuka wa sammaytuka Muhammadan. Lii laa la bindee, moom laa la tuddee Muhammad, kuy sant yaa ko dàq sant. Parce que Allah ne wa faiqan fi tawhidihi wa faiqan fi taqdisihi wa faiqan fi tahmidihi wa faiqan fi tasimihi.
Dem nañu nag. Nañu.
Moo dàq sant Yàlla ñëpp.
Ñëpp di moom kay mu la nit ñi.
Moo tax mu am lu kenn amul. Moo tax a sellal Yàlla ñëpp, gën a jox Yàlla ak rububiyyati. Ak rububiyyati. Rabbu ismu jamaal, rububiyyati mooy li Yàlla amal. Bi Yàlla amalee bindee fi ñu nekk ruu ca alamul arwaax, dafa leen xool ne alastu bi rabbikum? Ñu ne balaa, ñu ne demoon nga kaw Alaaji Omar Ndaw, kan la yow la ñuy laaj, ndax yow yaay représenté woon alamul arwaax Alaaji Omar Ndaw. Mu ne awwalu man kunta tad'u ila rashadin muxtaarun muhayyan. Yow te de ajaaba bil haqqi wa awsaafi muntahi. Kooku njëkk wuyu Ousmane. Alaaji Omar Ndaw topp ci, gaa yi topp ci. Soo moom ne qad sabaqal hubbu min rabbi safwati wa sabaqal hamdu min abdi li sitihan. Mu ne xat ca dëgg-dëgg, xat ñeenti xat moo am. Gaa yi naw yi ñu ngi fi, ñoom Maodo Asir ak ñooñu. Su mu jumee rek dañ ko mën a yegg. Xat Ousmane ci waxinu arab ñeenti mbir lay gunge. Taxqiiq, taqrib, taxlil, taksir. Waaw. Moo tax la yoon xat sabaqal hubbu. Xat gi xatu taxqiiq. Xatu taqrib mooy qad qaamati salaatu. Julli gi de taxaw na. Kooku ñëpp julli fekk pare na. Xatu taksir, xatu taxlil mooy xat yoo jidul baxiilu. Waa ji nay te amaana mu tab, kooku du mos a tab ci nay, pare na. Mu ne qad sabaqal hubbu min rabbin li safwati yi, Yàlla moo njëkk a bëgg Rasulullah. Waaw, mu ba pare nag mu ne nag ñun nañ wëlbati bëgg Rasulullah. Parce que bind gi ñu Yàlla bind Rasulullah tax. Waaw. Inal wara kullaha li shaatihi, ngir jëmmi Rasulullah xuliqat la ko bindee. Wasaatoo jëmmi Rasulullah ujjilat amaleef na ko li shaatil manaani ngir jëmmi borom tool. Kooku mooy Jamal subhanahu wa taala.
Rasulullahi, Yàlla moo nekk ahadiyatu, moo Yàlla. Ahmadiya mooy laysa nabiyyu wala saalu kulluhum bi mudrikina li sirri Ahmad al Alami. Soo maam ne 313 yi Yàlla yónni, amul ci kenn kenn koo xam ne mën ngaa dëkkuwante Rasulullah. Mënuñoo jot sirru Ahmad. Waa lu nabi yu mursal mënta jot. Kon wala waliyu mu ne waxee fu ma waliyu mën a jëm, wala xutbun waxuma xutbu, wala malakun waxuma malaaka. Loolu daal soo daaw rek bil ma diwa mun kati. Loolu mooy maqaamam Rasulullah, mooy Ahmad, Ahmad, maqaamu Ahmad. Kooku moom la ko Jawhar Kamal di tagge, mooy kansul mutalsam. Boo amee juróom-ñaari per ruuxu Rasulullah teew, soo yëgee soo yëgul, ruu Seexna Tijaan yi teew, xulafaa arbaa yi teew. Waaw, moom la ko Jawhar di tagge. Salaatul fatiha mooy tagg maqaama jëmm ji. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima xuliqa wal xaatim. Yooyu maratib mooy maqaama jëmmi Rasulullah. Waaw, moo man nag Moudachir toujours ma wax ko pour nit ñi bëgg ko. Dama ne miimu Muhammad gi mooy boppu doomu Aadama. Xanam dell gi di épaule yi, miim gi ci digg bi ndigg li la, boo ubbee del gi mu jox la tànki doomu Aadama nga am sirru Muhammad di dox. Kon ko bëgg ko rek moo la war.
Naññ la def.
Muhammadin Fatih la nekk, Muhammadin Xaatim nekk, Muhammadin Nasiri, yooyu yëpp juróomi xamsu maratib la ci biir, ci biir pour fii. Juróomi maratib yooyu moo tolloog xadratul xamsi yi fare kaw. Nga xam ne ala jamono wax naa toujours ne fa lay jëlee lasmaal husna. Alhamdulillahi alqudusi fi xaybil hahuti almutajalli bil asmaai wa sifaati fi hadrati lahuti almahbudi fi alimi almulki wal malakuti wa jabaruti wa naasuti fa subhanallahi hiina tumsuun wa hiina tusbihun. Sama maam ne maa ngay sellal Yàlla ci sell. Feeñee na asmaa wa sifaat fi hadrati laahut. Moo tax sirru yawaaqit sori. Jabaroot moo gën a suufee boobu. Mais boobu fa la jëlee sirru bi ngeen yor. Afid alayna aya qudusu munfaridan shafa sirrin. Mu ne Yàlla, Yàlla nga tuur. Afid, Yàlla nga sotti. Afid, Yàlla nga bëbbal. Aya qudusu, hee mu sell. Shafa sirrin, selli mbóot. Tuur ko ko mën a la ñëwoon. Jabaroot lay bay. Bu paase ko nag, fekk fa lasmaal husna, lu xel bi ko indi ko. Bu ñëwutoon ngeen tumuraanke. Waaye wa xulmul muridu fi inqiyaadil kaamil. Mangu koom ak muridu mooy mu womatu ci kanam kaamil. Waaw, Ousmane, keroog dama tàmbali benn wax, sama dënn bi mënu ma may ma yeggali. Ok, kon tey da nga yeggali. Maanaam yéen kaamil ngeen am. Waaw, xam nga sëriñ si xeet yi ñett lañ: kabira, xaalima, hakim. Xaalim mooy suma classe bi. Mën nañoo wax ne Yàlla nee na, Rasulullahi nee na, foofu lañ mën a yem. Hakim mooy ñi mel ni gaa yi sama gannaaw. Da ngay jaxasoo ñoom, bàyyi leen seen bopp. Fu ñu la joxal nga yenu. Ñu daf ñu xiir ci bëgg Rasulullahi, téye sunnaay Rasulullahi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadis ne: xayru huda huda Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ala jamono ne Yàlla, wa aatina hadiya muxtaarin aya sanadi wa ahli zumrati. Mu ne man Alaaji Omar Ndaw, njub gi Rasulullah amoon, xel ma ko man Alaaji Omar Ndaw. Njub gi Ababacar amee woon, Omar Mooy waxatina hadiya muxtaari aya sanadi. Loolu ñun xattanuñ ko. Njub ak Rasulullah ñun xattanuñ ko. Waa di sumrati jox ko sama mbooloo bi. Loolu la def de. Waxtu wu ne li muy jox taalibe mooy la gën. Waxtu wu ne Alaaji Omar Ndaw li muy jox taalibe mooy la gën. Te noonu wala di riche maanawi yem ci man. Riche yi mooy ñun ñi sant Ndaw, maanawi mooy yéen. Waaye dañ leen gañe nag Ousmane ci benn point, mooy dañ nekk riche yi nekk maanawi. Moo tax foo ngeen jox ñu àddiya. Waaye Seydi El Hadji Omar Ndaw moom xàmmewul ñu yéen. Waaye li ngeen bëgg yéen ñun mën nañ ko. Tant bu ngeen mën a dem fekk borom téere ba di ko jàng. Groupe bi gars yi tekki seen kaala yi di tarbiya. Foog ñu am li ngeen am. Ba pare nekk seen sëriñ bi. Kon ngeen jox leen li ngeen am. Kay. Mu ko su may de. Fa tabaarakallaahu. Képp koo xam ne taalibeem nga, sa xel war na dal. Ndax dafa am ca ñu njëkk ña ku wax ne nahnu xamsatun laa sayxa lanaa illaa sayyidil wujud. Imaamu Saxraani mu ne ñun juróom lañ, amuñ sëriñ ku dul Rasulullah. Lim juróom ya bi mu ko waxee ne man kay ci Misra yëguma ko ma gën a jege Rasulullah, ndax sama diggante Rasulullah ñaari buur a fi dox. Waaw, ki nga xam ne nag diggante ak Rasulullah kenn doxu fi nag. Waaye yaa ngi nii. Kamil futuhi bi ibsaari masaaribina ahlul xaliqati. Mu ne kamil yaa mu matal futuhi Fathul Akbar bi ma jox Alaaji Omar Ndaw, mu fekk ma bind nga tegee yàlla, xàmmeetuma guddi gi bëccëg gi ndax tàng tàng ak yaram ak sedd bi. Naan maam Njóogu, na ngeen di noddu, xàmmeetuma waxtu. Cere ji la ñuy lekk, mën naa compter pepp cere ji. Boobu jot na hulumul awwalina wal aaxirin. Xam na li woon ci gannaaw, xam li ci digg bi, xam li ñëw. Mu ne ces xalima gi, lu xar bi lasmaal husna di wax ne faydu bi ci dënn bi, may na ko wuy wi bindagul, moom la gën a xam ci bi bind ba pare. Wax nañ ne téere am na téere boo xam ne ku ko fanaan ak nabi ci néeg ne mag nabee fanaan, boo xëyee doo kaafara. Weddi ma ko. Noonu boobu sax bàyyi. Weddi ma boobu ma ne. Waaye bàyyi bi ñuy bind Rasulullahi teew. Sa bos la. Sa bos.
Moo tax mu ne وحدني ربي من أفراد أمتي أهل الخلافات يا أهل الخلافات يا واحد يا.
أنا تبي شمس يا رحمن باسقة وبالكواكب يا رحيم يا.
متخافى الفوق يا أحكم الحاكمين، أنت منفرد في الملك والحكم يا حكيم يا.
أنا تبي شمس يا رحمن باسقة وبالكواكب يا رحيم يا.
يا أحكم الحاكمين، أنت منفردا في الملك، أنت منفرد، أنت منفرد في الملك والحكم يا حكيم يا.
أنا تبي شمس يا رحمن باسقة وبالكواكب يا رحيم يا.
وحدني أبي
Yàlla waaye ma ne ndey ndaw si yaa ngi. Yakunda. Man xam nga suma.
Hay ko kaanoo li jahannama hasaban. Noonu Yàlla kay ku ko dox matam safara rek. Antum wa ma ta'budun min dunillah hasabu jahannam. Maqaamam Seydi El Hadji Omar Ibn Ali dafa nekk maqaama moo xam ne ni mu demee ci biir maqaama lawliyaa yi, soo ko waxee ku ca bokkul ku ne da lay mere, waaye du ci yow ka koy wax, ci ki séddale la. Hadaltu xaasiman rabbi tuqawwiruhu boo war a joote. Yenent bi mooy séddale may ak Yàlla gi. Te Alaaji ma doon na ne yenent bi séddale, Yàlla mandul na ko. Ku manduwul mënoo séddale mooy mu ne hadaltu mandul na ko xaasiman mu de aji séddale rabbi yow suma borom tuqawwiroo nga may rasulullahi boo war a joote. Kooku moo sédd Seydi El Hadji Omar Ndaw loo xam ne jaarul ci kenn, xanaa muy sàmmal baayam, mu feeñ ko ci foofu koy sàmmee, ne ko maa di diw, yaa di diw, dénk naa la nangam ak nangam. Loolu le mooy rasaxana Allahu mulaqata nabi, mooy dajee duutu dama siikar di ko melesteku ba mu romb ma, ma ne moom la. Déedéet, dama fekk fa may sàmmee naan ma meew laa soxla, man ko muñal ba ma jot ci. Doy na sama daj lim daj jaaroo fi mu jaar, billaahi amul ci àdduna. Seexna Tijaani li muy baax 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 dox na ba bëgg a dee, jàpp na lu ne ba bés maamam ne ko li nga jàppoon yëpp wëccal, tey maa lay jox. Alaaji Omar Ndaw jaarul foofu, billaahi jaarul foofu. Wa rabbi habdaka yaa rahmanu shahadatin. Xam ngeen ne yar cangule lay doon, waaye mag moo amee musaafam kenn mënu ko yar. Sa maam Rasulaay moo ko yar, jox ko lu mu joxu doon kenn. Loolu le dana am lu ko firnde, muy xabir xofaydaka mahmudan wa taatuhu qabla xalaay. Ñu ngi tànn da ngeen yëngatu.
يا خبير صفوتنا Mudu Muntaxa sangam mooy tagg Rasulullahi. Faaraxuma, faaraxuma, faarax mooy way. Xabir xubaydaka, yaa xabir safwatana, shirataka laqaya xabir Yàlla. Faarax nee na xabir xubaydaka muxtaaran waayatu mufid sirka.
Ma ne fan la, place la, nan la, defin la, kañ la, dat la. Xam jeex na. Boo xamee fan la ndey, xam kañ la, xam nan la, xam jeex na. Xamal ma Muhammad waxtaatawu. Ñu ne ko Alaaji Omar Ndaw, li ngay wax lan la? Mu ne xablal xalaa'iqi laa wax, booba dara xewul.
خبر عبيدك يا خبير صفوتنا شراكك الأقوى خبير يا الله. خبر عبيدك منشورا وسراته بنصرك صفيا خبير يا الله.
Mu ne xabir, Yàlla nga dañal kumpa. Xobay naka sa njaam su xeebu si di Alaaji Omar Ndaw fa yow. Waaye du ko ñun de. Dañal ko kumpa Mansuuran bàyyi Ndey Ndaw. Dañal ko kumpa Mansuuran bàyyi Asmaaw. Dañal ko kumpa Mansuuran bàyyi Sidi Alaaji Mile. Dañal ko kumpa Mansuuran bàyyi Modou Moustapha. Wayaatoo.
وسرحته.
Mu ne nag ma xamal Mansour. Mansour Ousmane mooy ki Yàlla dimbaleel boppam te boolewu ko kenn. Wax Jibril na ko jogal, yaa ñi nga yilif. Mikaayil jogal, yaa ñi nga yilif. Israël, Israfil, yéen a ñi nga yilif. Nga ne tëng dem dimbalee ko Mansour.
وسراته.
Xamal ma Mansour ak yooni Mansour mooy sariatu mutaara.
بنصرك الصفي يا خبير يا الله.
Nga xamalee ma ko ci sa ndimbal li nga dimbalee Mansour, nag ndimbal li moo sell ba la
خبر عبيدك.
Sama maam ne xabir, Yàlla nga xamal.
طاهرا.
Mu ne nag ma xamal Taahir.
خبر عبيدك.
Sama maam ne xamal ma Taahir Baay Asmaaw.
طاهرا.
Mu ne Taahir mooy seen baay.
ومشيته.
Jeegoy Taahir, xamal ma Rasulullah.
أجمل خلقك يا خبير يا الله.
Taahir mooy bi ki nga xam ne moo gën a rafet ci li nga bind. Xam nga def Taahir.
خبر عبيدك.
Baa xam nga ne Yusufa jamono moo gënoon a rafet ci nit ñi, Taahir moom seetu.
خبر عبيدك.
Mu am ay doomi baay ñu añaane ko.
خبر عبيدك.
Jël Yusufa sànni ko ci teen.
خبر عبيدك.
Am ñuy dox jógee saam fekk ko fa for ko.
طاهرا ومشيته.
Dem ci dëkk bi, taar bi Yusufa amee ñu jaay ko buur bi.
خبر عبيدك.
Taar bi Yusufa amee jabari buur bi xewul Yusufa.
خبر عبيدك.
Moo tax sama maam ne lakal jamaal.
لك الجمال، لك الجمال. من خاص من لك الجمال وقد أنت الجلالة. كما جمال يوسف من رآك بفمي. لك الجمال، لك الجمال، لك الجمال، لك الجمال، لك الجمال، لك الجمال وقد جلالة جمال يوسف من رآك بفمي. لك الجمال وقد
Sama maam ne laka ñeel na la yow Rasulullah jamaalun taar.
وقد أنت الجلالة.
Taar bi taxoon jigéen ñi dagg seen loxo ya ba leen tëggaleen misi wi.
جمال يوسف من راك بفمي.
Taari Yusufa bee taxoon biñ tegee xar yi joxe paaka yi jigéen ñi dagg seen loxo yi.
لك الجمال وقد أنت الجلالة.
Ndax ndaw si Sayxa dafa wax Yusufa ne ko comme dëkk bi wax nañ ne dama doon sàkku sama jaam bi. Bés ni ki tey nag danaa def pexe, inna kaydakunna aziim. Kuñ baal nga daanu. Mu ne Rasulullah bu gaa yi toogee, mu ne Yusufa laa wax, bu ñëpp toogee ci palaat yi ba war a lekk ga xar yeeg ginaar yi, neel bëxër jën solo ko ba kenn mës a gis Yusufa, dolli ko ci taar bi ko Yàlla sol. Bi Yusufa génnee, falammaa ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna haazaa llaahi maa shaa'a bashar in haazaa illaa malakun kariim. Ala jamono na taar boobu, lakal jamaal.
لك الجمال.
Yow de Rasulullah ñeel na la taar.
وقد أنت الجلالة.
Taar bi nga xamee li tax mu fàtteeloo nit ñi, taar bu Yusufa ba dafa am jalaal.
جمال يوسف من رآك بالفم.
Taar bi am jalaal Ousmane mooy bi nga xam ne boo gisee borom jàll.
Ruuhiyan, nafsiyan, sirriyan. Xaaj bu gën a xaaj ci wuli yi, am na ñoo xam ne seen naanuwaay mooy bakkanu Rasulullah bi, foofu lañ mën a yem. Fa la ñuy demee dema dem ba fees dell xam. Am na ñoo xam ne dañuy dem ba ci xol bi, am na ñoo xam ne dañuy dem ba ci sirr gi, am ñu jël roow gi, ñu jël sirr gi nag ñoo ëpp doole ala jamono ci la bokk. Loolay xabir ubaydaka aslafan li ëmb wurus wi, xoor bi li ko ëmb xamal ma.
مفيد نارك.
Xol bi mooy bëgguwaayu leer Yàlla yi, xolab Rasulullah.
خبير حبيدك.
Amaana xabir yàlla nga dëjal kumpa.
شارقا.
Ki nga xam ne moo gën a dëggu.
ومنطقه.
Ak la matière waxi ne Rasulullah.
مورد سرك.
Ki nga xam ne moo root sa mbóot yi.
خبير حبيدك.
Amaana xabir yàlla nga xamal.
عبيدك.
Sa njaam su xeebu si rek.
بوابا.
Ki nekk sa bunt bi.
وشمرة.
Anta baabullahi.
كل يمر أتاه من خيرك لا يتقل.
Yow maa leen gën.
خبير من بالحاسم يسبو المكيال الجن.
Ma ne Ibnu Maayir nee na mu ne mu ngay laaj ci 313 yi ndax am na ku ci mën a.
خبير من بالحاسم يسبو المكيال الجن.
Mu ne mu ngay laaj ci 313 ndax am na ku ci mën a Rasulullah.
خبير من بالحاسم يسبو المكيال الجن.
Yow nooru sa xel ci Aadama la dem mooy Abu Basar.
أتيت ربة لا ترم يبلغها من الخلائق يا صبور يا الله.
Ma ne bi ko Yàlla bindee une heure la bindi ba pare mu dugaloo ko àjjana bi jant bi soo ñu dagg ko wàcce ko àjjana.
خبير بينك ضرابا وشمرة إجابك النور يا خبير يا الله.
Bi mu wàccee lim solo ñëpp a rot daw ko ne ko da nga mooy Yàlla bàyyi nañ la mu wéet jooy.
خبير بينك بوابا وشمرة.
Mu ne te ci xawaaribul arsi kenn yi tiyaara gis ñu bind laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
خبير بينك بوابا وشمرة.
Mu ne Yàlla bi xaqil waladi irhamil walida.
خبير بينك بوابا وشمرة.
Ci barkey doom ji yërëmal baay ji Yàlla ne ko foo ko xamee.
خبير بينك بوابا وشمرة.
Mu ne ko dama teen gis aras nga bind sa tur bi lëkkale ko tur ma xam ne kii moo la gën a ci li nga bind Yàlla ne ko baal naa.
خبير بينك بوابا وشمرة.
Ma ne dagaasal Adama kooku Mustafa du moromam.
خبير بينك بوابا وشمرة.
Sa xel ci noonu la dem.
خبير بينك بوابا وشمرة.
Ma ne laaj ko keroog. Wa in tasxaru minna wa inna nasxaru minkum kama tasxaruun. Gaa yi dañ ko romb ree ko mu ne bés ngay dikk ma ree leen ni ngeen may ree. Yàlla ne ko wa awhaynaa ilaa Nuuhin an isna'il fulka bi a'yuninaa wa wahyinaa. Liggéeyal gaal ci suma bët yi maa lay gaalal. Mu liggéey gaal xamul nan lay dawalee gaal gi. Mu ne ko bismillahi mujriha mooy pédale yi wa mursiha mooy fere yi. Bi mu defee loolu max yi lekk gaal gi bant bi max yi max ko ba mu jeex tàkk. Mu ne Yàlla fu ma koy waxee Yàlla ne ko utaatal beneen mu wut beneen def definam max yi bu ko laal Yàlla ne ko bindal tur moom ci biir gaal gi mu bind ko kooku Mustafa du moromam.
أفر من البياس من يصبر جل مكيال
Sa xel ci Ibrahima la dem mooy seen baay huwa samaakum muslimin abikum Ibrahima. Loolu la Yàlla wax mu ne Ibrahima moo ñu tuddee jullit mooy seen baay. Ci sa xel la dem Ousmane ma wax la ne Moustapha du moromam ci mu gàtt kay. Keroog bi Namroos ibnu Kanaan waxee Ibrahima ne ko kuy sa Yàlla, mu ne ko ki nga xam ne moom moo fenkal biddiw yeeg weer yi. Mu ne ko kooku la, mu ne ko waaw. Mu ne ko luy defi na, mu ne ko rey du dundal, mu ne ko mën naa ko, mu ne ko bismillah. Mu génnee ñaar ci prison bi rendi kenn ki, kenn ki ne ko demal doxe sa soxla. Mu ne ko nii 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 la, mu ne waaw, mu ne ko ah wax ma leen. Mu ne ko mooy ki nga xam ne day dindee indee jant bi ci penku yóbbu ko sow, waa ji nga dem ko buy tëll si kafar wallaahu laa yahdi qawma zaalimiin. Mu ne nag lépp lu may lif dama bëgg ngeen taxanal ma matt, saafal ma Ibrahima ci biir matt. Ñu taxan di taxan di taxan weer lañ taxan taal ko 15 jours Ba tàngaay wi boo doxee ci diggante asamaan ak safara wi, picc mu fi naaw daanu ci safara wi. Dégg naa am na màggat moo xam ne dafa fekkoon moom mu am ngànt, waaye dafa génne ci nafaam xaalis ne am waaye dem taxanil ma yóbbu ca matt ma ma ñuy lakkee Ibrahima. Waaw, rab wi ñuy wax unku, rab yëpp dañ bañoon unku nekk fa naan taal bay boy. Moo tax Yonent bi ne unku soo ko dóoree benn dóor mu dee ca dóoru njëkk ba, 100 yiw lañ lay bindal. Ndax keroog bi ñu bëggee saaf maam Ibrahima, unku dafa bokkoon ci ñuy wal taal. Waaw, benn dóor 100 yiw lañ lay bindal. Nu mu gën a gaawee nag moo gën a baax unku. Yaa ngi dégg Ousmane? Moo ko gaay fu ko gis rek xapp ko ndox rek, fëkk ko ak bale lu mu la mën a fekkee. Bi ñu defee loolu, ñu ne li des mooy sànni Ibrahima ci safara wi. Tàngoor wi ñoom ñemewuñ ko jege, ñu bëgg ci sànni doomu aadama. Magam la ñett Iblis a fa jaar nga xam ne lu xew, mu naa mu ne ko da ngeen di ràbb mbëq teg ko ci, su ngeen ko bilaabee ba baax rek ngeen ne ko ñu ràbb mbaq teg ci Ibrahima. Yàlla délégué malaaka yi ci dëkkee kaw ne leen toog leen ci njawaan bi, ñëpp toog, ay yëkkati yëkkati ba bëgg dem mu ñëw yëkkati ma njaayam. Iblis di kaan ne xam ngeen lu xew, malaaka bi toog te du laal sobe, saw leen ci mbaq. Gaa ñi roose mbaq ji, roose ko, roose ko ba mu maara dee. Ñu ne fiw malaaka yi ñoom dem nañ, ñoom duñu laal sobe, sànni Ibrahima ci safara. Kay ndeke boobu wa daxala nuuru wa kallama nuuru fil xalili jabhati bi seen xaw Jabrail la sal kanam. Ndeke boobu leeru Rasulullah mu ci ndiggal doomu aadama li. Ok, leeru Rasulullah mu ci ndiggal sunu maam Ibrahima, looloo ko teree lakk. Kooku Rasulullah foofu la ko sawee. Bés dafa ñëw ñu daje, mu ne alhamdulillahi lasi ittaxasani xalila. Isa ne alhamdulillahi lasi, Musa ne alhamdulillahi lasi ittaxasani kalima. Kenn ku ne daraja bi la Yàlla jox nga sant ci Yàlla. Yonent bi ne alhamdulillahi lasi baasani rahmatan lil alamin. Ibrahima ne ko lii nga ñu gënee, yaay suñu imam, demal. Fa kabara wudu tamjiidan yujaayibu axyaar.
كبر الوجود تمجيدا أخيار الكفاية باطل يداه.
وفي الكواكب يا كريم يا
لا لا ربي تشيما لقدوتنا وفي تجاوزيا باطل يداه.
أدارني شمسيا رحمن بازغات وفي الكواكب يا كريم يا
لا لا ربي تسليما لقدوتنا وتتجاوزيا باطل يداه.
أدارني شمسيا رحمن بازغات وفي الكواكب يا كريم يا
Alhamdulillahi lil awliyaai warasatikum lil anbiyaai suma salaatu ma salaami ala nabi xayril anaami. Kon ngeen def nii seen loxo yi ñu màggal Seydi El Hadji Omar Ndaw. Bu ngeen bëggee sëriñ ngeen jublu Muxtaaru fasaalikul maadu manal murabbi may soo bi ta maadu
Soxna la Yàlla far def naanu doomi soxna. Mansoor xaaris la woon, waaju amoon ba sa baay bu Yàlla far ko jël ci ano bal sa. Waaye ne leen nii yàllante woon Yàlla ba woon fi Mansoor Ndaw. Ndey Ndaw yàllante woon Yàlla ba woon fi Mansoor Ndaw. Ndax ku juddoo rek jigéen ñu ndey joor sa maam moo wutu fi Uwaysu ak Maaruufu tey for ak ji nag ma foofu mooy kuutalal Xasaaliyu ak Abu Hasan. Ne leen nii ci borom Daaru Salaam. Moo wutu day Xaadim ndegoo da saamin koo mën a am jëlal wala ubaali. Ne leen nii ci maami ndey ndaw. Koo mën a am jëlal wala ubaali, wala ubaali. Say Omar moo ma gënal koo faale. Billaay moo ma gënal ñi jiitu ak ñi teew si ak ñi di ñëw, ku weddi nag ma seet si. Ndaw ko ndaa bi moo leen gënal yéen it bu ngeen ko seetloo, ndem reyu leen añaanu leen ngeen teelu. Rab jotoon na réew mi xiif ak rable ba jaale ngab jaboor yi doon a suuxli, waaye téeréem bi ba ma dee la xiif bi dàqu, rafle jógee fi tuuti réew mi yàqu. Moo ma tere waa ñaan di dox di xoote di sànni ay petaaw da war la wuute sa tumba la bii doomi maam sànni ne ko ñu kuyeelal gi maa ngi yeesal yéene ndey taw takkaayu naa taxaw te bul ma fàtte, maa ngi ci seen gannaaw di fàtti fàtti jox ma la seex joxoon Muhammad Xaali maa la ko mel te yëg ne yow laa faale. Billaay maa ngi ànd ak kuréel li wajillaahi bu def si man yaakaar di jablillaahi ñaanal ma ndaw ku ndaa buur Yàlla ma xaboola barke am ajal na amu soola waaye gaa yaa mu sëriñ kurul yónneen bi mooy seen imaam ajaban li rabbi. Baaraw mi demul ci bàyyi kenn naan aslamtu ne ba ko yar te li duut felantu dem leen nga yar yow akidul faraayidi wa rabiataka mina sawaayidi moo wutu fi Uwaysu ak Maaroofu ndaw ku daa tey bor ak yi neng ma foofu sama mooy puutalal Xasaaliyu ak Abu Hasan moo wut tey Xaadim nga moo da saami. Faaro moonu osil fi Aliyu mbuute bu dul toon ak Aliyu la sakk réew mi fuute mu boole ko alal ak ko xaari tijaan yi ak murid yi ñëpp di xaari. Faaro ko kay ebal Aliyu màgg ne ko demal te ñëw ma jox la mbir mu màgg. Ba mu demee ñàkkee ji tay ba Madina laaj na fa buur pour ruutu Seydi Madina. Yàlla ko fadu nee na wan ko faarox mu daldi xam ne xutbu xawsu faarox booba la dem armal ca biiru Ali yi wakiilu te yaakaar ndimbalal Ali yi. Baabu Salaam la taabi woon sa néeg ba foofa la taabee ko doon yónneen ba jàng na foofu yesee xabla rafi Aliyu moo mën ñu doon tawaaf bi doon a safe ba mu sottale la dal di jaari multasam def na fa ay ñaanam jàmba faayi mbiram. Foofa la leer ga tuuru tuur mu faat ko médecin yi naan gaaw leen Ndakaaru faji ko bu leen ko def ci gaal gi lépp mu faatu def leen ci ropp la mi ndax ngeen gaatu waaye waa ji moo jabaar ne bu mu fa faatu. Jox ma sama muriidu ne leen nii ci faaro jox ma sama muriidu, jox ma sama muriidu yaa mu miidu. Ba mu dikkee ba teg jaar yu tuuti mu boole ko alal ju mas ta tuuti. Mu di tabax jumaa yi booleeg jàkk yi di xajal rijaalu laahi Makka. Moo tax Umar tegal ko bés ca daaru tuddee ko bay turam yi nit ña waaru Bilaalu ak Okaasatu ak Suleymaan jox naa la seen may yenn yaa di fursaan. Faarox ne ko Ibnu Afaan ak Ibnu Xoof moomee dellu na ay taf si Aliyu moomee te Yàlla bis man bis ba maa ko teewee fi yow mi usnayni dañuy la siiwee ne yaay muraado nekkuloo muriidu sarta nga bu la fu la soog ngay weedu ne leen nii ci baarom bi laay ku nga Umar te bàyyi bu leen ko moolu. Nay noo ku nga sama bàyyi bu leen ko moolu fu mën a jublu dootu amu soolu njorto naa ne faaru daf koy salbu bu ko salbu dootu dajee kuy jalbu. Samaam yore na ñaari bolde nooru jalbi déglu li may waxee ak nooru salbi yore na nooru jalbi lil marhoomi yore na nooru salbi lil mahroomi. Ku nga Omar te faale woo say daraja faw Yàlla fay la fal la jox la maxraja fii lun bi waxtaanul ak adaa ngeen baal ma ko te def ko muy sawaaba. Xam ne loolu réer la di sawx te wax jëfe xaaji mi ñoo ma fawxu yaa rabbana bi jaay seydina Omar hasin lana xam wa saamu sadar te wax jëfe xaaji mi ñoo ma fawxu yaa rabbana bana bi jaay seydina Omar hasin lana xam wa saamu sadar xafaahu mawlaahu kaza awla Ne leen ni caaju ma ndaw. Jullit fonk lislaam. Jàpp naa ci yéen ñi xorma ngir Yàlla, lu ngeen am ma am ca, fu ngeen jëm ma jëm. Jullit am sawaay, jullit fonk lislaam. Bilaay nit la woon ko xam ne jagat bi daleer nii du doon jamaanoom, kuñ ne mooy kemam. Jullit fonk lislaam. Bilaay dañoo foog ne ndax ñoom toppe war daam, ñoom dañoo foog ne yéen toppe war daam. Bilaay dem leen ànd ak xaari foori fañ firoo, dañoo foog ne ndax ñoom toppe war daam. Julli am sawaay, jullit fonk lislaam. Bilaay lépp luñ gisul ñoom téere def bi daa faaro romb leen moom te xam lii hikam. Jullit fonk lislaam. Bilaay keroog ba ma woowee ca biir jàkka ja, sa tur dootu fay fii ba yawmal xiyaam. Jullit fonk lislaam. Bilaay julleek jàng dem tool yi laa baax ne man wirda ak wasifa biir ay wéyam. Bilaay wirda ak wasifa li laa baax ne man wirda ak wasifa biir ay wéyam. Jullit fonk lislaam. Bilaay mu nga ak mangase yoo gërëm loo na xel ndaw, foofa lay faye moom képp kum gërëm. Sawa jullit fonk lislaam. Faaro mi mu ngi ak mangase yoo gërëm loo na xel ndaw, foofa lay faye moom képp kum gërëm. Gërëm yi fay ne ndaw jullit fonk lislaam. Bilaay mu ngi ak mangase yoo gërëm loo na xel ndaw, foofa lay faye moom képp kum gërëm. Jullit fonk lislaam. Ngay ndaw bëggante ngëbante, lii laa leen digal man, na ngeen topp seen baay, jaamu seen borom. Jullit fonk lislaam. Ngay ndaw na ngeen topp seen baay, nit ñi topp leen ndaw, lu ngeen war ñu def ko, loolu jekkaam. Jullit fonk lislaam.
Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné. Daaru Maam Omar da liggéey lépp lu xew ci Daaru Salaam mbaa mu génn Daaru Salaam, dañ fa yónni Amadou Daam mbaa ku mel ni moom ci liggéey.